Question yu bari dina ci judd ci ñenn ñi nga xam ni tout le temps dañu taxawee ci défensive à ce que di attaquer, di dal ci kaw ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ci gouvernement bi. Ci lan rawatina loi d'amnistie bi nga xam ni déjà génn na, loolu jàll na, waxtuñ ci lu ci jëm. Mais fi ñuy taxaw mooy fan la ñu nekkoon ci jamono bi nga xam ni Ousmane Sonko, boo xoolee 55 jours je pense, ñu ngi koy tëj, barricade ko li nga xam moom mooy këram, mënta julli ji, mënta dem fenn. En tout cas ci ñoom ñi nga xamante ni lu ci ëpp les détracteurs, fan la ñu nekkoon, ban position la ñu jëlee woon, yan kàddu lañ doon yëkkati, ndax lépp mu ngi fi. En tout cas bu fekkee poste nit ñi daañ ko gis, bu fekkee lu ñu waxoon la VAR dana ko indiwaat, maanaam mën nañ ko jëliwaat indi ci ñu lii ak lii la ñu waxoon. Rawatina ñi nga xam ne ay détracteurs lañ jamono ji, fan la ñu nekkoon ci jamono bi nga xamee ni en tout cas ñu ngi jàpp jenn ci ay Sénégalais peut-être ci lu tegul ci yoon, ci lan dafa am fu ma far, maanaam appartenance politique, dama bokk Pastef wala dama takk li nga xam ni moom mooy bracelet. Lan la ñu waxoon, yan kàddu lañ ci yëkkatoon, fan la ñu nekkoon bi Fadilou Keita di bind ab post, en tout cas di poser ay questions, ñu koy jàpp muy yàgg ci kaso bi, lan lañ ci waxoon? El Hadji Malick Ndiaye bi ñu koy takkal bracelet électronique, lan lañ ci waxoon, ak ñoom ban position lañ ci amee woon, ak tant d'autres. Waly Diouf Bodian, yaakaar naa moom it takk na fi bracelet électronique. Président Bassirou Diomaye Faye bi ñu ko fiy jàpp 21 heures ou 22 heures ci barabu liggéeyukaayam, ci lan, ci li mu bind, fan la ñu nekkoon ñoom ak position bañ ci taxawee woon, lan lañ ci doon wax? Fan la ñu nekkoon bi président Macky Sall taxawee à minuit des ñu ubbi li nga xam moom mooy ay campagne électorale, mu ni damay dàq élection yi ba ñeenti nit dee ci, kenn Pikine, kenn Ziguinchor, ñaar université Gaston Berger bu Saint-Louis? Ñoom ban position wala ban taxawaay lañ ci amee woon? Boo boolee yooyu yëpp ak tant d'autres yoo xam ne Sénégalais jot nañ ko dund ci ay souffrance, mu nekk lu metti loo xamante ni kat boobu la Sénégal gënoon a soxla ñu leen soutenir. Boobu la en tout cas ñoom ñi nga xam ne dañuy ay peut-être ay ñu taxaw la pour bëgg réew mi, maanaam esprit peut-être patriote lañu yore, ndax Sénégal moom moo leen yor, ci dëgg la ñuy dox. Yaakaar naa bu fekkee dëgg rek, est-ce que du moment boobu la dëgg gënoon a safe à ce que ñu taxaw ñu xeex ko? Kon bu fekkee dañu dem ba moment boobu jàll, en tout cas ci ñoo xam ne dañoo faat, en tout cas seen ay bakkan dañ ko ñàkk ci lan, ñii manifestation lañ ko ñàkkee, ñii manifesté wuñu sax, ci la ñu ñàkkee seen bakkan. Ci lan, ci loo xamante ni daanaka seen yoon nekk ci woon, ci seen soxla la ñu doon doxi, wala ñenn ñi am fenn foo xam ni farata la ñu nekkoon, ñu def ko bay retourner ñàkk ci seen bakkan. Mais ñooñu ñëpp bañ fi nekkee, en tout cas loi d'amnistie bi ñu koy samp, bi ñu ko fiy teg, ñoom ban position lañ ci taxawee woon ak lan lañ ci waxoon bi nga xamante ni ñu ngi koy voté ci Assemblée nationale, et que opposition bi ñenn ci ñoom taxawoon ni bu fekkee ay crime de sang et autres def ci daal di am, ñoom dañuy banque seeni ay loxo, du ñu voté boobu les lois d'amnistie. Pourquoi ñu bàyyi ba loolu yëpp jàll, ñenn ñi bëgg a dugal abrogation totale à ce que ñu mën ko def ca la nga xamante ne moom mooy ci Assemblée nationale, ak yeneen aspect yoo xam ne kat ci nit ñi fi nekk dañuy jaay doole, ci nit ñi fi nekk en tout cas dañuy bëgg a ñëw mbubboo justice bi, lu am lu nekk wala képp kuy jàpp kat ñu ni premier ministre moom moo ko def. Et que amoon na ay jamono moo gënoon a métti, amoon na ay jamono bu fekkee dañuy waxal rek li nga xam moom moo fi nekk, li nga xam ne jaay doole gi nag wax dëgg fa Yàlla ci jamono wala ci régime yi ñu weesu ci la gënoon a métti foofu que jamono bii nga xamante ni moom la ñu nekk. Ndax am na ci yenn kàddu yoo xam ne ñenn ci ñoom moment bi ñu ngi koy yëkkati, est-ce que bu doon régime bi weesu xalaat nañu am fitu yëkkati yooyu la kàddu te dara du leen ci fekk? Ñaata personne ñoom ñooy wax yenn ay kàddu yoo xam ne teguwul ci yoon, yenn ay kàddu yoo xam ne kat seeni ay tànk war woon a laal suuf, mais dara du leen ca fekk. Après dañuy obligé ñi nga xamante ne ñoom ñooy Sénégalais kat ñoom ñooy wax di kaas ci loolu noonu ak leneen li nga xamante ne ñu ngi ci wax moment yooyu yëpp ñoom déjà. Kon dañuy war a xam ni réew mi changé na. Bu fekkee am na ci yenn yoo xam ne ñeme nañ ko wax bu njëkkaan ñemewuñ ko woon wax. Kon yaakaar naa jamono ji Sénégalais dañu taxaw wala ñi fi nekk dañu taxaw pour bëgg a liggéey réew mi ànd coog ñi fi nekk. Man je pense que ni liy gën moom mooy fexe de telle sorte que nga ànd ci ak ñoom, fexe de telle sorte que bu fekkee critique ngay def, ngay def critique boo xam ni kat yaakaar naa luy jëriñ la, critique boo xam ni kat lu ñi fi nekk ci gouvernement bees mën ci jël, am ci lenn loo xamante ni dañ bu ñu gisee ni kat wax dëgg diw li mu critiquer lu baax la, dañ koy jël. Ndax soo nekkul li nga xamante ni kat la opposition bi wala ñi nga xam ne ay détracteurs peut-être lañu nekk di wax lépp moom moo bon. Mais bu fekkee dafay nekk critique boo xam ni kat lu tegu ci yoon la, yaakaar naa président Bassirou Diomaye Faye keroog rek ci entretien mu ngi ci wax lu mel noonu. Kon yaakaar nañ ni ñoom jamono ji ñu toll, Est-ce que waruñu taxaw ñu noppalu, xam ni kat boobaak léegi un an ngi nii ñu ngi wax, mais Sénégal dafa mel ni muy gën a jëm ci kanam? Dafa mel ni ñi nga xam ñoo fi nekk ci askan wi dañu gumba tëxlu ci lan changement bi ñu dëgmal, rupture bi nga xam moom la ñu dëgmal. Je pense que ni kàddu yu am solo la Birame Souleye Diop yëkkati foofu et que lu mat a bàyyi xel la ci ñi nga xam ne ay détracteurs lañu.